Nga ne baal leen ma ci yuuxu yi, c'est que je suis choquée. Ah, ma def nii sax balaa ñu gis vidéo bi. Xaaral. La ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Eh, musta am. Baare ma woo ko, mënuma mer mer bu yàgg.
C'est du benn vidéo boobu.
Du benn bi kese.
Du benn bi kese.
Waaye yow, noo def ba am vidéo bi?
Sama jëkkër daa tëdd, à chaque fois dama leen di seetlu ñoom ñaar. Dama am benn proche.
Ah déedéet, wuy ma, bul dagg kaa bi, commencé ci commencement bi s'il te plaît, nit ñi mën a comprendre. Man xam naa li xew, yow xam nga li xew, waaye commencé ca commencement ba tey mu neex.
Parfois damay dem si waañ bi di leen fekk ñuy tàppante, mais su ma xoolee sama jëkkër ba ne ko yow lii lan la kii.
Ay waay ma chérie, commencé ci début cas bi tamit, bàyyi dagg kaa. Xam naa ne tu es choqué. Man ak sama jëkkër dañuy dund. Commencé ci début bi ma chérie, nga xaw a togg xel yi tuuti. Xam naa ne tu es choqué, c'est vrai.
Dañuy dund, mais à chaque fois su ma ko waxee ba sol ay deuxième sax wala lii, moom du apprécier.
Waaw.
Du coup jabaru frère am bi bu solo day apprécier, mais sama xel dama naan kii peut-être lu bëgg na jongo ba moo tax may bese man crème fesse loo xalaat utiliser naa ko pour am fesse.
Ndeysaan.
Ndax moom, mais moom ndekete yoo doomeraam bu mu doon ba ngi tëddante jabaru frère am bi si suuf. May si man maa toog di leen seetlu parce que man sama sixième sens du ma nax. Damay toog di xalaat ba si yàgg ma ne non non, mënul nekk, mais dama naan ak kay yi ngay dégg si may bis lu nekk bu tane.
Waaw.
Léegi ma bàyyi ko ba muy nelaw. Léegi dafa am genre fi ngay denc say secret, mais calculatrice lay doon daal.
Waaw.
Léegi ma xool téléphone am, gisuma dara, mais ma gis application boobu. Mais bi si ma ne xaaral ma dugg ma xool, ma dugg tapé ko tam gis affaire yi. Mais xale bu jigéen bi yónnee naa ko jëkkëram.
Ah.
Envoyé naa ko jëkkëram. Jëkkëram gisagu ko, mais ba ma ko gisee léegi léegi laa ko yónnee jëkkëram, yónnee ko sama jëkkër, moom may woo sax ba tey faalew ma ko. Métit bii may dund, ñoom ñëpp dinañ ko dund.
Xaaral ma chérie, parce que nit ñi nekkuñu di la dégg bu baax. Nooyit s'il te plaît balaa nga fiy fatt, parce que c'est vrai que lii c'est choquant. Yow, ñaata temps nga génn ak sa borom kër balaa mu lay takk?
Waaw, moom def nañ 2 ans.
2 ans nga génn ak moom. Est-ce que yow ba ngay génn ak moom, moom walu wanu la woon carrément que ne moom jigéen bu am yaram la bëgg? Ñaata temps au mariage ngeen def ni?
Def nañ 5 ans de mariage.
Ngeen am ay doom?
Benn doom. Parce que man dama ne balaa may apatee góor doom daa xaw ba si kanam, parce que xale yu góor yi dañuy changer comme pas possible.
Waaw, c'est vrai.
Léegi ma amanteeg moom doom, léegi ñu dund lu neex, ma ne ak kii de daa ko jural parce que war na ma lépp.
Ndeysaan.
Ma ne daa ko jural, mais ndekete yoo demul dikkul, lu mu demul dikkul, ba naan kii moo gën ci góor gi, demul grand place, ndekete yoo lu muy wër ci biir kër gi.
Subhanallah. Xaaral ma récap tuuti, nooyi tuuti s'il te plaît, ma récap xam dindi haut-parleur. Moom mii nee na dafa génn ak benn xale bu góor pendant 2 ans. Ba ñu génnee pendant 2 ans, fu mu ne nii muy expliquer nii def nañ 5 ans de mariage. Nee na début sëy bi, wax dëgg Yàlla, moom dafa ne woon du jural, du ko teel a jural doom, day bàyyi ba mu xam ne fii mu nekk nii sëy bu baax la, que ne góor bii mu nekkal góor gu baax la, jëkkër la daal. Nee na ba mu gisee noonu nag, wax dëgg Yàlla, lu ñuy sëy di dem, muy gis ne ku baax la. Après mu ne ah, comme waaja la, xaaral ma jural ko doom. Mu daa di nag dindi planification bi mu def, daa di ëmb. Léegi nag moom Jëkkëram mu ngi naan jëkkëram nekkul di doxaan, góor gu baax la, voilà, xooliwul feneen daal, parce que jëkkër ji bu wàccee du taxawaalu, day ñëw tranquille, amul lu muy reproché jëkkëram, musul gis message, musul gis appel, musul gis dara. Mu ne kon góor bu sérieux la. Ndekete moom la muy xalaat ne comme borom këram day teel a wàcc, day teel a ñëw toog ci peggu jabaram. Ndekete la muy wëri ji, li mu foogoon ne jëkkëram wëri jiw ko ca mbedd ba, jëkkëram mu ngi koy dund ci biir kër gi. Ak kan? Ak jabaru frère am. Kay propre jabaru frère am boo xamante ne mat na kii ma gis nii, parce que kii maa ngi koy gis, mat na ko ñett, pour exagérer, mat na ko trois. En tout cas ki ma gis ñu koy dëbb ci vidéo bi moom mun na boot kii ak famille am di daw ak ñoom. Ndekete jëkkër ji moom dafa bëgg ku am, mais kii après la découvrir na jëkkër ji ku am yaram la bëgg. Parce que xam naa comme soupçonné na ko, xam nga jigéen ñi ñun dañuy bëgg mel ni suñu jëkkër bëgg. C'est logique, moom la ñu bëgg ñu neex mu naka moom la ñu bëgg a neex. Xam baay balaa may gaañ sama bopp ci ay fen, franchement besti moomoo kaa bi zirig naa foofu, comprendre ngeen en tout cas. Léegi nee na moom lu ne naan na ko, naan na ay doom, naan na ay diwoo na ay crème fes, kuy jaay crème mu fes ak comprimé fes ak lu mu mënti doon jënd na ko naan ko pour am pour jongo ma ne yeneen moromam yi. Waaye daa am ñoo xam ne seen bind du doo changer ba ngay sàngoo suuf, rien du tout. Fes ñëwul, hanche ñëwul, xarit xàpptaat, rien du tout. Yàlla ne ko nii nga mel doo changer, mu mujj résigné wu. Borom kër ma nga ca vidéo bi, ma wax li nekk ci vidéo bi wala déet? Ah ah waaw, moom kay comme critique na fii rek, nañ la duulal rek xarit. Jëkkër foog ñu duulal la di nii la, nii la de. Ku la duulal duulal ko, bon duulalu la waaye dinañ la duulal, yaa def def gi. Léegi moom jëkkër ji ci vidéo bi ma Collé envoyé nii, triple jeeg mu nga tëdd, jabaru frère jëkkëru kii nii mu nga tëdd ci lal ba, mel ni kuñ fa teg daw, mu nga dëpp, yaa yey dëpp, ndax kii boo yéegoon ci kawam nga paccal ko. Bon damay duul mais maa la duulal lool. Ma nga yéeg, mu nga tëdd dëpp, ay xàppam ngandi xàpptaat, ay ponkali xàpptaat, xarit taat yu ëppatalaw, benn bi rek mat na sama yaram bi yëpp. Damay duul. Xale bu góor ba nga ca ginnaawam, Collé daa di écarté ay tànkam tuuti, mbirloo ma nga ca ginnaaw di ak awra fasam bu fas la yor, doomaraam je noonu la baaxlee, góor la, ma ne ko doomaraam la waaye góor la, ma nga ca ginnaaw di dëbb lu nooy.
Xam naa ne dina gis live bi, xam nga bu baax li may wax. Mais su ñëwee.
Ku nekk fii?
Dinaa jël vidéo bi, Astu laay jël vidéo bi.
Ku nekk ci live bi xarit?
Astu.
Ah yaa ngi wax tuur bi di.
Daa gis lii waa mbedd bi ñëpp koy xam. Lii ñëpp laa koy wax.
Astu tey nga dee de. Yaa laal Collé mi. Yée am na ñu bëri histoire ñoo xam ne.
Doonu Ousmane su ñu waxee muy jël dugal loos bisil amul dara mënul kawlal waaye.
Ba pare Collé fàtte naa, Collé yaa ngi ma dagg sama duul yi, bàyyi ba ma pare. Collé da nga pànk nag, arrêté. Collé nee na ba mu gisee vidéo bi ci téléphone jëkkëram, nee na téléphone jëkkëram la jël di vérifier, am na benn application boo xam ne fa la jëkkëram tegoon vidéo yi di jaay intelligent comme ça Collé du ko kii. Collé gën koo mooy jigéen ñooñu nga xam ne bu ñu xasee ba teg la choc rek duñ la wàcc tant que découvrir uñ dëgg bi. Mu loqati vidéo yi foofu gis ne belle sœuram bi la, mu daal di jël vidéo yi moom it calculé wul, mu ne comme yaa bëgg a tas sama sëy ma tas sa bos, mu jël vidéo ya transféré ko jëkkëru belle sœur ba. Belle sœuram la si belle sœuram la, je sais pas, belle sœuram la wujju peccorgo bi en tout cas. Yóndee na ko jëkkër ji ba pare jël vidéo yi yóndee waat ko jëkkëram di wane moom mi di ko di wan jëkkër ji ne xam naa dëgg bi. Nee na boobu ba léegi nag jëkkër ji mu ngi koy woo nii, kii naan co-épouse, co-épouse lan, ñoom ñaar dañoo bokk jëkkër bay doon co-épouse, bokkuñu jëkkër, seen frère yi ñoo bokk. Waa asu.
Ay beste.
Ah
Te man sama jëkkër musuma maccal, lu ma gën a métti si wax ji moom musuma maccal, mu am vidéo boo xam ne daa toog di ko maccal, lu ma gën a métti.
Wax ma la dara waaye ni mu doon dëbbee asu nii noonu la lay dëbbee, parce que dëbb yi metti na de, dëbb yéene la doon dëbb, c'est pas pour kii ah.
Parfois day ñëw Waaw, loolu lay wax, parfois day ñëw naan ba ma amee doom laa commencé gis changement, la sonal danga Doom ba naan ah xëy na ku baax la moo tax daf may.
Comprendre ñu, da nga fatt sa bakkan bi tellement que nga ne ba nga amee doom.
Danaa wax bugguma la sonal, alors que moom li may tëdd di noppaliku ak sama doom bi wàcc si suuf. Moom xale bu jigéen bu
Kon yow avant ngeen di am doom, seen laalante dafa métti woon.
Waaw.
Léegi ba nga amee doom, mu ne moom buggulaa sonal, buggul def comme yaa ngi doogay am doom, buggulaa def comme avant di la rey daal. Ndekete defu la ko yow, waaye ma ngi koy def asu lu am jom.
Te asu su ma daan toog mu naa ma su ma koy wax sama jëkkër nii la ma sama jëkkër daal di damay ree dama teegaa bañ a bàkku ma chérie.
Non, comprendre ma chérie, comprendre ñu nag, sa cas bi dafa diis te dama dañ kumpa, dama dañ kumpa.
Asu daf ma daa wax su ma ko toogee ba ko am ba te jëkkër te la am sama jëkkër lii, sama jëkkër daal daf may ree daa ma teegaa bañ a bàkku.
Ah, déggu leen, nee na asu moom mii bu daan toog di wax ak wujju peccorgom bi, nee na di bàkku naan man de sama jëkkër jëkkëru njëkkante la. Nee na asu da ko daan wax kat comme moom daa dangiiral, nee na mu naan ko tee ngaa bañ a bàkku, loolu la ko asu doon wax.
Aw jëkkëram nekk fi mais extérieur.
Loolu kay comprendre nañ ko, luy loolu.
Xoolal, man dama ne ma commencé affaire yi bizarre ci man. Sama jëkkër su jógee asu lay jëkk dem nuyu ci loo nekk, yaa ngi toog, yaa ngi ñëw ñu waxtaan, ñëw bisu ma dema yaa ngi noppal soo paree ba tëdd.
Tapote leen.
Toog wettali asu, alors que imbécile bi may tëddloo di nelaw yëpp ba ngi jël ay comprimé di ma merloo may naan di nelaw, di naan di nelaw. Yooyu yëpp laa gis, yooyu yëpp laa photo te bu koy dem porter plainte.
Asu, asu siw nga de, ma ne ko andi nañ la, waaye asu waa ji ay vidéo bi pare doomaraam ji lu baax la yor. Yaay doomaraam, góor nga waaye xaj nga sa jabaru frère ba pare nga koy dëbb sans yërmande. Yow xanaa yaag sa frère bi da ngeen am règlement de compte? Xanaa yaag sa frère da ngeen jote? Boo demee dañoo jote, maa ngi nii di la duulal di def sama participation. Sérieusement, kii daa meroog frère bi ou peut-être dafa jéppi frère. Xam nga da ngay am frère wala sœur mu teg la bët. Kii daa teg bët frère am parce que li mu bëgg moom la takkul. Moom jongoma la bëgg, dem takk koo xamante ne lekkul naanul si maa ngi moom a yem, ay wow kongu lañ. Te moom ku jongoma la bëgg. Comme gis na ne takk yàlla kii la ko jagleel, teg na bët frère am. Frère am moom jongoma 5G la takk, mu teg ko bët. La muy dëbb yëpp xam naa ci sa biir xel bu tordu boobu yaa ngi naan ko comme nekkoo fi dinaa dëbb sa kii ba mu nooy. Moo tax ay dëbb yu métti, ay dëbb yu métti la ko dëbb. Yaa soxor waay ci kaw lal. Ku bon a ngi nii, sa jikko neexuma ci.
Moom nobul lawbe bi, man la nopp. Mu envoyé ma ay vidéo wam, ma ne ko lii pour lan la? Ndax xam nga man jigéen laa, du ma weer sama moroomu jigéen.
Waaw.
Léegi ma bëggoon na nga conseiller ma si loolu.
Première vidéo bi, li ma bëggoon xam rek mooy lenn. Xale bu jigéen bi dafa sol sirib wala coq yee ñuul noonu rek?
Non, coq yi la susu élastique ko xanaa neex.
Sa dëgg la de, barki alxuraan dëgg la.
Lii faj na fukki dof.
Moo tax.
Foofu laa.
Moo tax ma bëggoon leeru. Ay ay waay, yàlla may ma xol muñ, sama xol bi dina wadd. Moo tax ma ko doon laajte pour leerlu. Xam nga d'habitude damaa ëppal, damay maam fasu course laa, weeru baraxlu laa juddu. Ma ne bés si teeyal pour une fois balaa nga fi tëjji sa gat gi di wax ba saxaar xeeñ, fekk la nga wax ak li am du benn. Ma defe ne xale bu jigéen bi silib la sol, mooy silib dentelle yooyu nga xam ne day am ay fleur noonu, ñu dessiné ko ci silib bi. Ndekete xale bu jigéen bi du silib. Boo reewee rek réew nga. Coq yi la jàpp benn par benn, yar coq ya ba ñu ba mel ne ku yar ay karaw boppam, daal di jàpp fu ne mu susu ko. Xanaa du kii moo réew. Élastique couleur yooyu. Élastique couleur yi la élastique coq ya.
Suspendre coq ya xarit ba aana bi noo yeetul. Allahu akbar. Mais kii léegi mu dee ah. Hay cuq ya de ñu ngi ko dangal ba mel ni léttu yu dang ci bopp de. Kii léegi ñu suuli ko. Ay waay, xale yu jigéen ñi, du ngeen def jàmm.
Après bi mu ko defee, li ma ko wax léegi, mu daal di déglu seen discussion. Léegi xale bu góor bi dafa muus tellement que bu doon discuter ak moom rek, bu paree day supprimer vocal yi te du ko mën a transférer. Léegi ma ne ko da ngay jël sama numéro après bu kii.